Jox la sama échantillon kii.
Bu ma demee damay jox yëpp, su may dem damay jox échantillon yëpp, ma yóbbu la ko. Su ma demee jëlal la carte de visite bi, nga wax ak ñoom, ñu wàññi la en gros, ma dugal la ko sama conteneur.
Voilà, loolu laa bëgg, moo tax ma ne xaaral ma jaar.
Caabi ne ko du balcon bi de, ne ko ci néeg bu ndaw bi, pantere bu ndaw bi. Fàkki ne yow lay woo di la laaj caabi balcon. Xanaa loolu moo ñëwal jàppale ma, waaye doo fa dugg.
Mais maam, mbëggeel war naa neex nag.
Mbëggeel dafa neex.
Moo bëgg nag nga waxtaanal ma tey Saint-Valentin lu ci mës a tudd.
Jàppate leen nag ci live bi rek, ma wax leen mbëggeel nu muy demee. Ay waay, mbëggeel a ñàkk jom.
Ah.
Mbëggeel dina xuuf karaw. Mbëggeel dina fangeloo nit.
Waaw.
Mbëggeel dina jeexloo nit.
Dëgg la.
Mbëggeel dina ruusal karaw.
Dëgg la.
Barki Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Li nga Saint-Valentin dafa nekk loo xam ne dafa garaaw. Ci kaw rek nga bëgg, waaye sama greffage bi jekk na nag.
So da nga koo sàcc nii ci kii bi de, Saint-Valentin bi rouge noir.
Saint-Valentin bi laa ko def nii, rouge noir.
Yaa dégg.
Saint-Valentin, Saint-Valentin bés la ndeysaan, xol yeggante ñaan sërëm mbax gi sa waaye li coo.
Waaw.
Damaa bëgg a wax ak ci sëriñ yi. Sëriñ si génn démb naan Maam Ndiaye Savon Kazu Rajab bi daa am lu ko ci dugg.
Waaw.
Waaye ba ngay wax ci man, xanaa ma ay bokk. Tàppatee leen ma, ma wax ci sëriñ boobu.
Te am na ku bëgg bëgg tamit taay naan da lay tagge di wax rek Africa TV xaw ma. Loolu moom dégg.
Yow ñooñu duma leen doon, dootuma leen tontu, nokk naa leen ba ñu dul nan jàllee ne.
Waaw.
Ñooñu carrément seeni puudaru place, seeni puudaru plateau rek, yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye yow mi sëriñ bi génn naan Maam Ndiaye Savon Kazu Rajab, yow sëriñ bi, yow fu kan moo la jàngal?
Waxooy bal.
Yow sëriñ Fallou Mbacke ma koy Kazu Rajabam.
Waaw.
Yaakaar sëriñ Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Bisu Alaaji Fallou Mbacke am lu may dugg mu doon feebar, yow doo wax waxu nit.
Non.
Yow sëriñ bi ku la jàngal, yow dof nga de. Xanaa laajoo sëriñ yi doon wax naan Maam Ndiaye tànk bi dina neew, Maam Ndiaye dafa feebar, Maam Ndiaye bu deful nànk.
Ay saraxe rek.
Maa sëriñ yooyu gisati nga leen, ñëpp a fay.
Depuis daaw, depuis daaw la yaa fa rek daaw.
Ba ma demee woon sama Dubaay bu njëkk ba la benn sëriñ génnoon naan Maam Ndiaye Savon tànk bi am na luñ ci def.
Waaw. Waaw.
Su moytuwul tànk bi dina neewi neewi ba jural ko leneen un an. Sëriñ boobu ba mu duggee ci man ci la fay. Amaat beneen sëriñ bu génne Maam Ndiaye Savon bu moytuwul dina wët di yalwaan. Sëriñ boobu fay na. Am sëriñ bu génne Maam Ndiaye Savon dañ koo liggéey, liggéey bi ñu ko def ni seen biir kër. Sëriñ boobu fay na. Nga pare nga def sa numéro pour ma woo la. Yow yaa neex. Yow su ma la woowee, bu ma la neen ça va, nga ne ma ça va, ban feebar nga may fajal?
Moo ma jaaxal.
Yéen sëriñ yi nekk ci internet bi, arrêté leen.
Sëriñ bi mi toma la rek.
Dangaa feebar, mi tatumaa nga amee. Li ngay wax sax tayoo ko.
Mi toma la rek.
Nga naan Maam Ndiaye Savon ça va, ni ngeen def, ça va chérie, noo def, ça va, loo def réservation jotu la. Waaw, ñëwel nii ku ma faaxawaa mayel ki mu toog da nga wàcc daal si moquette bi. Ça va chérie, noo def, ça va, yaa ngi ci jàmm, ça va bien, loo def réservation? Waaw, nee ngay def, kaay nii. Waaw, yow rafet nga de. Lay la sa gën a bopp dëgg la. Ndey su kay, ndey su kay sàmba xarit waay. Soo si mee abal ma ma bi.
Xarit waay.
Boo si mee abal ma ma jóg.
Xarit waay.
Boo si mee e jaay leen ko diw.
Xarit waay.
Yaa ngi dégg.
Doxalal.
Yow sëriñ bi bi ngay génn di wax ci man, xanaa laajte woo.
Dëgg la.
Sëriñ bi musa génn wax ci man fay nga. Nga génn naan Maam Ndiaye Savon Kazu Rajab bi daa am feebar bu ko ci dugg. Moo yow yaa feebar dèjà, yow yaa amee mitotuma, yow mi génn ci internet bi ba pare sa numéro boobu nga dugal da ngay gaañ. Ku weddi laaj ma sëriñ bi génnoon ci internet bi ne Maam Ndiaye Savon dafa war a feebar feebar bu métti, ba pare yónnee ma ay garabam. Léegi garab yooyu mu ma yónnee moo ma waroon a feebaral. Garab yooyu bu ma ko laaloon ci laay jaaree feebar ba faw. Mu daan may teg ci penc bi di ma faj naan maa faj Maam Ndiaye. Gis nga ba garab yi ñëwee dama koo tulli.
Sëriñ boobu bataille psychologique la doon def.
Sëriñ boobu daane Maam Ndiaye Savon dafa war a feebar feebar bu métti, ba pare ma toog mu yónnee ma ay gàllaaj ne ma naa ko sangoo gaaw gaaw gaaw. Léegi bu ma sangoo woon gàllaaj yooyu ci laay jaaree feebar.
Mu faj la, ñëpp ne mu ne moo la faj.
Léegi nag mu teg ma ci penc bi faj ma, ñëpp ne sëriñ boobu. Gis nga ba bagage yi dama ko kat ji, man dama am ay rab.
Yéen koo xam ne du nit nan kan moo ko mën a liggéey ak waa yow bu dee daa am lu may dugg dëmm mooy dugg waate yéen man may dëmm dëmm di ma dugg man samay maam di bulloo ji.
Kii bu guddee day naaw.
Man déjà du ma nit. 2 ans de carrière ma nit jël jël sàngamaat fukki penc ak juróom-ñaar bu guddee ñëpp ci kaw lañ may gis. Bu bëccëgee ngeen gis ma ci suuf bu guddee ma dëkk ci kaw. Doon ceeli kër gu ne ma dugg fa man nga xam ne sama maam maamaati maamam bulloo ji la. Xam nga bulloo ji mooy lan?
Bulloo ji.
Mooy dëmm yu bàyyi yooyu te jàpp nañ leen fi béjjën.
Ah.
Mooy sama maam, dama am maamu bulloo ji.
Kon sëriñ bi yow bu ñu nee la waxal looy wax?
Mu la nee waxal looy wax?
Lan ngay wax lan?
Te nag gis nga boo génnaatee bu guddi jotee dina naaw. Joma sama sakos boobu nekk sa soo génnaatee bu guddi jotee dinaa naaw dugg sa néeg ba dinaa la xoj ba nga xanaa laajul sëriñ bi génnoon di wax ci man gisatoo leen kenn ñëpp a fay. Ñëpp a fay.
Mais maam li nga sol yaa ko jaay?
Jaayuma li ma sol nag, bàyyi leen lu ma sol ngeen laaj ko. Maa ngi ñëw pour solu nii pour jaay.
Kon def
Dërmalal sëñ Fallou di am na xar kan mooy dërmalal sëñ Fallou feebar dina dugg waaye yéen sëriñ ñi du ngeen seetu lu ngeen liggéey leneen.
Kon sëriñ bi yow da ngaa amee mitatoma.
Dangaa amee mitatuma, yow yaa war a faju ji.
Mitatoma nga amee.
Ba pare nga def sa numéro big bu bula boobu naan Mame Ndiaye Savon na ma woo. Yow lu ma la bu ma la woowee su ma la nee ça va, ça va bien, loo may wax? Yow dèjà dangaa feebar te fajoo sa bopp. Yow dèjà da nga feebar fajoo sa yaa ngi toog ci internet bi di wax rek te xamoo lan moo lay wax loo. Mooy sama maam, dama am maamu bulloo ji.
Kon sëriñ bi yow bu ñu nee la waxal looy wax?
Mu la nee waxal looy wax?
Lan ngay wax lan?
Te nag gis nga boo génnaatee bu guddi jotee dina naaw. Joma sama sakos boobu nekk sa soo génnaatee bu guddi jotee dinaa naaw dugg sa néeg ba dinaa la xoj ba nga xanaa laajul sëriñ bi génnoon di wax ci man gisatoo leen kenn ñëpp a fay. Ñëpp a fay.
Mais maam li nga sol yaa ko jaay?
Jaayuma li ma sol nag, bàyyi leen lu ma sol ngeen laaj ko. Maa ngi ñëw pour solu nii pour jaay.
Kon def leen nànk xale yi, def leen nànk maam ñëw defal leen shooting mais promo bi ba léegi waxoo ci de.
Mbaa xam nga ni compte bi compte bees la, dañoo tëj sama compte bi ma daan. Yàllaa ma ko def.
Dëgg la.
Ngay reetaan yàllaa ma ko def.
Dëgg la.
Ba pare nit ñi naan Mame Ndiaye.